Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Nan nga gisee keroog Fils de Tigre?
Waaw, Fils de Tigre, lu ma ko gisee keroog rek muy gis naa keroog signature bi, xam nga. Waaw, ndax signature bi rek après dama ko topp siifur ko. Waaw, xool maanaam xam nga li gars yi di wax, gars yi topp média bi ratatati tati. Mais Fils de Tigre ndakate booy boobu ku maanaam booy bi ndakate maanaam ku yëg succès la ndakate.
Fils de Tigre.
Ku yëg succès ngi noonu. Mais yow journaliste yi ñëw na, yow ñu ngi lay soog a dékk micro, mais yow waxal nga nuyoo, nga xam nga wax ak Sénégal, présenté wu ñu xam yow tapet bii gars yi topp di mbelte mbelte lan la war a indi. Xanaa xam wax na wax rek dañ ciy xam jàmbaar. Dañ ciy xam koo xam te ni maanaam ndaanaan la ci métier bi ngay wane.
Ok.
Mais ñëw yow yaa ngi wax pareeguñ sax nga nekk fa di làq ay wes-wes yoo xam te nii ça fait jamartara ma opposé nga naa ma wax la fii niveau moo fi nekk Bou Siteu niveau nga naa ma ay wes-wes. Man ay wes-wes yi nii du dawuñu sama yaram de.
Mais loo nga ne dafa yëg succès?
Non, booy bi dafa yëg succès te parce que yow yaa ngi soog a, yow gars yi ñu ngi lay soog a dékk micro, mais bu ñu lay soog a dékk micro, mais yow présenté wul nga wax ak àdduna, wax ak Sénégal, ñu xam yow yaay kan. Mais nga ñëw fa di wax di kii di def nii sa bopp yi, xam nga doo respecté sénégalais yi, nga xool sénégalais yi correct. Mais booy bi di wax di xool côté bee naan nii da nga koy xool la xam ne kii nii maanaam dafa yëg, dafa teel a yëg succès te yow teg déggagul la sax micro. Ndakate booy bi avant ñu koy dékk micro sax yëg na succès. Yaa yee yëg succès nag te parce que Bou Siteu moom ku mu waxul ci yow doo am succès. Mais booy bi dafa yëg succès te lu ma si gën a métti journaliste yi pareeguñ de rek mu jékki-jékki rek wane ginnaaw rek daw xoolal yooyu.
Est-ce que nekkul daa yàqamti?
Mais ban yàqamti?
Heure beeg yooyu.
Mais bàyyi ma nga na ma ay heure yàqamtiwul. Nee naa la booy bi dañ ko utal yoon, booy bi bu tardé woon sax bu ko Zarko bu moom maanaam bu ko Zarko njëkkoon foofu sax nice link la booy mbëru link la de, affaire link la de. Booy bi bu tardé woon la mooy may ay tardé. Booy bi yow nga dugg ci link yi, gars yi di la jaarle si link yi di la bëgg a xam nga tegal ay escalier nga bëgg a ñëw rek bëgg a xam nga.
Mais keroog nan nga ko gisee état de forme beeg yooyu?
Waaye état de forme bi man damaa gis booy bi gën ko xeeb.
Nga ne?
Parce que sëriñ ma dama koo gis gën a xeeb booy Fils de Tigre. Ma ne man kon man si kii laay topp di xam nga man boobu ñëwagul mu ngi woon Europe di kii topp protéine yeeg yooyu nga xam nga yaakaar ne kii masse bii mu yor moom la. Est-ce que xam nga ne gars yi ñu bëri ñu ngi xanaa xam nga ñu si bëri. Il faut que ñuy ga am na ñu bëri ñu ngi leen di nax. Gis nga ñun bu ñu nekkee salle de entraînement dañuy yor benn masse boo xam te ne bokkul ak ñu nekk si mbedd bi di dox.
Ok.
Non, loolu il faut que mu leer.
Ban masse?
Mais boo nekkee salle di liggéey, ñun ay mbër lañ, yàgg nañ nekk salle di liggéey. Man boo mu fekkoon salle may entraînement ñu fay def émission nii. Du bokk ak Bou Siteu bii nii ngay defal nii émission masse bi may yor.
Ok.
Nañ bàyyi di nax gars yi. Booy bi keroog dama ko gis xeeb ko. Ne man Fils de Tigre mi kii ndakate booy bi Mooy loolu quoi, rakk la.
Mais damaa dégg nga ne dañ koy utal yoon, mais keroog gis nañ papam communiqué ne démb, communiqué ne booy bi kenn du ko utal yoon, moom mooy prouvé.
Non, booy bi de li yoon lañ ko utal de, du ma la nëbbu de booy bi. Dëgg la nag booy ka, man booy ka maa ngi doon topp naan booy ka booy ka booy ka.
Papam loolu la.
Mais keroog ba ma gisee booy ka da ngay xool la xam ne booy bi dañ ko utal yoon de. Ne ko daf ko sàcc doole. Dafa sàcc doole ak booy ka. Te xam nga fii laa ko waxee, xaar ba làmb ji jeex.
Kon da nga jàpp ne booy ka moomu
Ci diggante bi xam nga combat bi des na ñaata mois.
combat presque ay un mois yooyu moo.
Waaw, booy ka nag mun na ci changer, mais keroog ni ma ko gisee, képp kuy nitu làmb di nga xam ne doomu Tafa Gueye bii ne dañ ko jaarale yoon, dañ ko tëbal, dañ koy maanaam ay ray mu dee lañ koy jox.
Da nga jàpp ne booy ka mënul ci mbër mi dara.
Non mun déggu man la instant fii ak combat bi, xam nga combat bi fii ak combat bi des na normalement ay 25 jours.
Waaw.
Amaana booy ka ñëw indiwaat beneen masse boo xam te nii xam nga moom booy bi dinañ naataangoo quoi.
Ok, mais booy bi toj na signature bi, fecc na fa, gars yi xam ne kat kii nii mooy loolu, kii am na lu mu xam.
Waaye fecc yooyu noonu yëpp yow man ma yaakaar ne sax da ngay ñëw def comme sa papa ni mu doon def Tafa Gueye. Xam nga xaw a téye affaire yi mel ni ku téye affaire yi sànni tànk yi ci ginnaaw. Yow nga jékki-jékki fi rek yëkkati sa tànk bi rek daaneel yoo xam ay daaneelu tapet la. Kenn xamul li nga daaneel. Jékki yóbbu yomb yooyu def benn kii rek ne rës. Loolu dafa yomb. Mais booy sa baay daanul feccee nii. Del feccee ni sa papa di feccee. Tafa Gueye ñëpp xam nañu ku mën a fecc la. Ku mën a ram tamitam la. Kon boo ñëwee ci làmb ngelawaay yi booy yi booy loolu. Maanaam booy bi li ñuy wax si booy bi ak papaam ni muy roy ni maanaam ñu bëri dañoo am déception si booy bi. Ñu si bëri déception lañ am ci booy bi. Boo déggee après booy bi ba mu génne ni gars yi waxee.
Du déception.
Déception bu doy waar, maanaam gars yi dañoo dafa def déception la si gars yi. Ñi ko doon xaar boog. Dañoo ñëwoon yaakaar ne Tafa Gueye la ñuy gis. Maanaam lu gars yi doon wax naa ay doomu mbër la papa ji bàyyi ndakate, maanaam li nekkoon ci baay bi sax ndakate nekkul sax ci booy bi.
Mais daa nuru baayam.
Waaye nuroowuñu si dara. Maanaam déception la jox gars yi.
Mais booy bu taxee da nga naan Père Moustapha yaa ngi gis.
Waaye non doo ko gis. Maanaam booy bi français bi ma doon wax foofu moo tax gisoo li may wax ni yëpp, maanaam li mu français bi nekk ci moom moo tax ma la mën la bokkul.
Waaw.
Jëlul paa bi si dara.
Neen daa bëgg. Mais neen daa bëgg boppam nag, daa fonk boppam, moo tax gars yi naan français la, day sañse di xeeñ, day sañse di xeeñ lu ne.
Waaye booy bi français la waaye booy bi wes wes nga. Man wes wes du man ay wes wes du taxaw sama kanam. Man wes wes tëf laa lay def nga dem dali fi lay.
Mais lan mooy wes wes?
Wes wes mooy français rek. Koo xam te ni nii maanaam xam nga ay yëfu français rek ngay def, ay màcc tuñ. Ay màcc tuñ affaire wes wes.
Mais booy ka ne booy bi daa rafet.
Des naa nekk mbër boog, mbër da ngay oos. Te booy fii laa la ko waxee de, gis nga bu duggee écurie ba takk ngemb ba contact, yaram bi yëpp day seexlu. Ay picc lay am. Man damaa xam làmb, xam li ma lay wax.
Mais booy ka ne booy bi dafa rafet.
Non booy bi moom moo loolu gaan ay rafet ak yi maanaam dafa français we boog. Maanaam français la. Tey nangu loolu.
Mais nee na sa gaayan la booy ka, xanaa da nga koy jàppale ci làmb, di nga ko may contact ak yooyu.
Non booy ka moom mooy loolu, nit ku baax la, suma waay la, xam nga gëjoon nañ gisante sax. Moom ba ma déggee booy bi am na combat sax moom booy ka xalaatuma ni woon sax moom lay bëreel.
Ok.
Waaw mais booy ko suma waay la, suma lépp la. Waaw mooy loolu, ñu ngi koy ñaanal ci combat bi bu baax te parce que moom gars yi buñ ko xeeb. Waaw ndax dama gis gars yi jël xam nga favori bi yëpp jox ko doomu Tafa Gueye te parce que lan la, mbër la. Waaw booy ka mbër la, champion la.
Ok.
Waaw te ndeysaan combat bi xam nga. Waaw sa buntu làmb la jàmbaar.
Ok.
Waaw sa buntu làmb la.
Mais dégg nañ ki nga xamante ne mooy Alaaji Mbay ne booy bu daanee combat am bi buñ ko joxee day jël, te gars yi yu bëri dañ ne booy bu génnee ci booy ka bu Siteu lay jël.
Waaw maanaam man xam nga lu tax ma booy bi la moo tax maanaam dama koy jël, man dama ko bëgg corriger. Ba pare du ma la nëbbu de, bu ko booy ka daanee nii soxlootuma la de. Bu la booy ka daanee ca mbalit ba nga jëm. Fooyo ma yooyu de. Maanaam ay booy ka man dootuma fi bëreeg benn mbalit. Ay mbalit yi jógee si defet yi nañ puus na le. Bu la booy ka daanee fee ngay topp xam ni doo mbër.
Mais si defet nga jugee. Mais si defet nga jugee.
Si defet laa jógee, mais yow niveau yi bokkul. Xam nga léegi-léegi yaa ngi fi wax ay Alaaji Mbay.
Waaw.
Mais Alaaji Mbay daa bëgg a bokk ci coow li rek, mais Alaaji Mbay yow war nga xam ne booy bu ñun bu bokkuñoo ak yow niveau. Te parce que gars yi nañuy bàyyi Bou Siteu benn bu amee benn lekk nga gars yi bëgg a ñëwaat bëgg a suufu Bou Siteu. Non am na yéen Alaaji Mbay fooyee ma yooyu de, ruus naa la de. Dañuy daje sur rond point Tivaouane Peulh bi de, dama lay dóor embuscade de.
Alaaji
Embuscade bu doy waar, bul ma yàqal sama lekk de.
Mais Alaaji Mbaye amul droit suufu la.
Non, bu laal suma lekk.
Mais boo ko leen écurie.
Fils de Tigre, ñëpp àdduna ñëpp xam nañ ni Fils de Tigre lekk Bou Siteu la. Kon gis nga nit bu amee lekkam, Baye Ndiaye woote. Baye Ndiaye lu mu wax def ko. Baye Ndiaye woote. Ci émission am. Ne booy bu bëree ba pare dama la koy jox. Yow nga dégg loolu, dégg ko fépp ci àdduna. Mais yow bu ñu la dékkee micro waxal ci leen Alaaji Mbay ngay dugg ci suma lekk. Mais loolu mooy naa yàqal Bou Siteu suma lekk.
Kon nga jàppoon da lay yàqal.
Barki Alxuraan daf may yàqal te booy bi suma lekk la. Booy bi képp ku fi jël avance am ku dul Bou Siteu doo ko préparé diinu Tivaouane Peulh yi.
Da nga ko interdit.
Képp kum ci bëree laax doo ko préparé diinu Tivaouane Peulh yi, boo fi duggee ma dóor la embuscade bu doy waar ak sama mafia bi. Veru.
Zarko yi.